IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Man de, ba ma dalee seetaan football ba léegi, gisaguma joueur bu amee nii talent comme ni Phil Foden amee talent. Bayern mi ngi ci wutam coach bu metti. Ki nga xamante ni moo di Rasmus Højlund daa dina yëkkati ay kàddooy dëkkam, daa di àddu jëmale foofee ca Manchester United. Habib Beye nee na pare na pour coach li nga xamante ni moo di FC Chelsea. Gars yi, ma leen wax ngeen abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi, ñu ñëw ak yéen ci yaatal bi. Comme niñ ko waxee ci ndoorte gi rek, dañu ñëw ci ki nga xamante ni moo di Pep Guardiola mi nga xam ne dafa becc kàddooy dëggam, daal di koy jëmale ci ki nga xamante ni moo di gone Manchester City gii di Phil Foden. Phil Foden mii nag, Guardiola nee na moom ba mu dalee di seetaan football ba léegi gisut joueur bu amee talent comme ni ko Phil Foden amee. Nee na Phil Foden am na vision de jeu, rapidité, vivacité. Nee na joueur bu amee comme ni Phil Foden amee talent, moom ba mu dalee di seetaan football ba léegi mosu koo gis. Buñ jógee ci Phil Foden ak Guardiola, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moo di Bayern Munich ak wutam coacham bu metti bi mu nekk. Bayern Munich nag, après bi nga xamante ni bii daa dinay wax ne Thomas Tuchel day jóge foofee ca Bayern Munich, daa dinay wuti pexe di wër ab coach ba tey jii mu am accord ak ki nga xamante ni moo di Frank Thomas. Buñ sukkandikoo ci Bild, Bayern Munich daal dinay trouver accord ak ki nga xamante ni moo di Thomas Frank, ñu jóge ci Bayern daal di dem ci ki nga xamante ni moo di Rasmus Højlund. Rasmus Højlund mii nag, dañ koo laaj ci li nga xamante ni mooy lan moo tax mu signé fa nga xamante ni moo di Manchester United. Mu daal di tontu ak fierté, daan ne leen: man daal, Manchester United ñii ma signé, dama fa signé avec li nga xamante ni moo di bëgg-bëgg, parce que ba ma nekkee xale, man Manchester United laa gisoon comme club boo xamante ni jël na coupe yëpp, coupe yëpp la jël bi ma nekkee xale di seetaan football. Dañuy jóge ci Rasmus Højlund daal di dem ci doomu Sénégal bii di Habib Beye. Habib Beye de, bin dàqee Chelsea, bi Chelsea dàqee ki nga xamante ni moo di seen coach bii di Mauricio Pochettino, Habib Beye nee na moom pare na pour coacher ki nga xamante ni moo di équipe bu Chelsea. Nee na dirigeant Chelsea yi, ku ci mel ni Todd Boehly, mën nañ ko woo ci adresse email am personnel am wala ñu woo ko ci numéro téléphone am. Kon Habib Beye mi pare na pour coach li nga xamante ni moo di Chelsea, te jamono ji Chelsea ñu ngi ci wutum coach bu metti. Kon gars yi, ma leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, tey partage vidéo yi, tey commentaire seeni xalaat, di def seeni xalaat ci commentaire yi, dina ci baax trop, di ma jàppale ci liggéey bi. Merci sama gars yi.
IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.